Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Ginnaaw buñ sante Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu dolli xéewal ak mucc ci jaam bi ak yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu kàddu yi nag, li ko tax a jóg muy leeral ci mbir yi nga xam ne moo xew démb ak tey, nit ñi di ci wax, wax ji bari lool, mu am ay son yuñ ci déglu yoo xam ne wax yépp mi ngi jëm ci ñaawlu li nga xam ne moo xew ci buuru Màkka bi, nuyu gum nuyu wala jox loxo gum jox loxo jigéen. Mu nekk wax yoo xam ne ñëpp dañ koy ñaawlu, mu nekk it loo xam ne lu ñaaw la, loo xam ne it diine nangu ko, diine d'accordu ci, lu wuuteeg sharia la. Waaye dinañ ñëw leeral nag lenn mbir ci mbir yi nga xam ne da cee am ñu doon wax ci ñuy wax, mu am ci ay njuumte yu baree bari yoo xam ne moo ci am, ku mel ni ki Sëñ Lamin Sàll ak ñeneen. Li ñuy njëkk a leeral rek balaa ñu dugg ci waxtaan wi moo di ne ahlu sunna wal jamaa dañoo am ay règles yoo xam ne du mas a soppeeku, règles yoo xam ne ci ñëpp lay dal ci seen kaw, duñ ci am xàjj ak seen. Moo di ne ñuumte ñëpp lay dal, ñuumte def bàkkaar, yonente yi rek ñooy ñi nga xam ne ñoom la ci Yàlla musal, ca ñooñu sax amaana ñu def bàkkaar waaye duñ ca sax, suñ boroom def leeni gàgganti ci saasa na leen lii ngeen def kat du noonu, bu ko defee ñu bàyyi ko. Waaye keneen ku dul lool, ku dul ñoom amul loolu. Kon ñoom te kon jommul kenn, moo xam ab boroom xam-xam nga wala sëriñ nga wala buur nga wala loo mënti doon wala wali nga wala lu la mën a tuddee ci ay tur, mën ngaa juum, mën ngaa tàbbi ci bàkkaar. Beneen ba ca topp mooy bàkkaar bu xasee ba ñëw ba tàbbi, ñépp a ca yem. Du diw bu defee bàkkaar bi ñu jëm koo layal, bu ko keneen defee ñu daal ne loolu bàkkaar la. Déedéet, bàkkaar moom bu ko nit xasee ba def rek bàkkaar lay tudd, ak ku ko mën a def, tur buñ ko mën a tuddee, moo xam buur la wala sëriñ wala lu mënti doon, bu defee bàkkaar rek loolu bàkkaar la. Du ci am kenn ku ñuy xàjj ak seen. Kon loolu règle la boo xam ne dañ koy appliquer ci ñëpp. Moo tax ahlu sunna wal jamaa bokk na ci seen principe mooy amul kenn koo xam ne moom la ñuy yemale ci moom diine ji ba nga xam ne bu juumee rek diine ji màbb, ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ca moom Yàlla musal na ko ci loolu. Kon keneen ku juum def bàkkaar bu mu def, kooku bàkkaar boobu moom la concerné, bàkkaar boobu mu def moom la ñuy bindal bàkkaar boobu, waaye duñ ko bindal ñeneen. Bàkkaar boobu mu def ci responsabilité am la, waaye keneen amu ci responsabilité ci bàkkaar boobu mu def. Xanaa lu dul ñu laaye biir ko, wax ko ne ko li nga def nii kat bàkkaar la, waaye duñ ci bindal keneen. Kon nit def bàkkaar nga jël ko bëgg cee taqal ñeneen ne ñii kat kon li ñuy wax ndekete ay caaxaan la, ndax kii mi ngi nii ci ñoom la bokk def loolu. Loolu moom, loolu defe naa ne bokkul ci maanuti, bokkul ci maanuti, ndax moom bàkkaar ba mu ko defee boppam la ko defal. Wala taziru waziratun wizra uxra. Bàkkaar ku ko def, ka ko def lañ koy bindal, deesu ko bindal keneen, lu dul koo xam ne nag bàkkaar ba mu def da cee woo ay nit, daawa ci ay nit ba ñooña def ko, kooku moom mën nañ ñooña lan def dañ ko cee bindal. Kon liñ bëgg a leeral mooy buur boobu lam def amul kenn kuy wax ne lu jaadu la di ko layal. Déedéet, kenn waru koo layal, waaye dañ naan lu jaaduwul la. Waaye loolu nekkul lu tumuranke ci jëfandiku ci jëfu buur, ay buur nekkul lu tumuranke ci ñoom, ci yooyu, ci yu mel noonu, ci xeet yu mel nii. Bu doon boroom xam-xam la boo xam ne dañ koy déglu ci diine, ndax moom Sëñ Lamin mi ngi wax ne kii moo jiite diine ji, waaye loolu amut, parce que kii jiitewul dara ci diine, amul lenn benn garaat bu ñu ko jox ci diine mu jiite ko. Lu ni Macky Sall jiite Sénégal, moom noonu la jiitee Arabie Saoudite, yorum réewam. Kon ab réew la jiite rek, waaye jiitewul lu jëm ci diine, ndax du boroom xam-xam, du ko ñuy dellu ci moom ci wàllu diine, du ko ñuy dellu ci moom ci wàllu fatwa, ci wàllu diine. Kon du koo xam ne ku ñu roy ci diine la Ba nga xam ne bu juumee day am lu baree bari loo xam ne dafa am ñu ko topp ci diine, ñoo xam ne moom la ñuy déglu. Loolu amut. Kon mi ngi mel ne Macky Sall mu juum dem def nangam wala beneen président wala nangam ak nangam, donte moom am na lu muy représenté ci alamul islami, ci monde islamique, mooy dine moo jiite dëkk bi nga xam ne fi la Madina nekk ak Màkkatul Mukarrama nekk. Loolu julli ñi am na lu ñu koy xoolee ci yooyu, waaye loolu taxut mu jiite diine ji. Loolu taxut it bu defee bàkkaar ñu jàpp ne bàkkaar boobu nit ñi ñoo ko daganalal wala dafa am ñu ko layalal. Loolu lu ñu war a leeral la. Beneen bi ci topp mooy indi na ay photo bi mu indee image buur bi muy nuyu, indi na ay photo ay nit, ay boroomi xam-xam ne ñii ñoo yor lajnatu daaima, ñii ñooy fatwa ci Arabie Saoudite, te loolu dara du ci dëgg. Ñooñu photo yooyu mu indi kenn bokkul ci lajnatu daaima ci fatwa bi, maanaam photo yooyu mu indi bokkuñ ci lajnatu daaima lil fatwa. Ñooñu sax boo waxoon ne ñii ñooy diingat buur bi, ñii ñooy weddi li buur bi di wax sax, ñu mën koo gëm, ndax ñooñu ñu ci bari dañoo li leen xamee mooy di wax di contre li nga xam ne mooy buur bi wala yu demee noonu, wala di wax di joxe ay fatwa yoo xam ne day wuuteeg li lajnatu daaima di fatwa. Kon ñii bokkuñ ci lajnatu daayima. Ca ku mel ni Sëñ Lamin, yaakaaroon naa ne loolu lu neex a gëstu la, ndax boo duggoon ci Google la bind lajnatu daayima lil fatwa te ne la indi ñan ñoo bokk ci hayatu kibaaru ulama ak ñan ñoo bokk ci lajnatu daayima lil fatwa, loolu lu neex a xam la. Kon nit balaa mooy toxal dara, rawatina koo xam ne day yëngatu ci xam-xam, ne gëstukat la, ne ab sëriñ la tamit, nit ñi di ko déglu, war nay tee bu baax a baax ci li muy wax, war nay teey bu baax a baax ci li muy tuxal ak li muy jëlee ci ay photo ak ay image yoo xam ne da koy gis ci Facebook beeg wala ci net bi, mu koy sukkandiku noonu, ca du ci def li naan li ñu tuddee ak tasabut, muy tey jéem a xool ba xam li wér na wala wérut, vérifier. Su fekkente ne ku mel noonu, su fekkente ne nit ki dem na ba àgg fii te du jëfandikoo loolu nga xam ne mooy vérifier, kon su boobaa kon mu bañ a wax ci xam-xam sax moom mooy gën, bañ a wax ci xam-xam sax mooy gën mu noppi. Ndax li ci ku nekk lañ ko yaakaaree woon, ci koo xam ne jàngut wala koo xam ne àlluwam soriwut, waaye koo xam ne day woote woo ak jàng, waaye bal sax day woote woo ne ku xóot la ci xam-xam, rawatina ci xam-xamu xadis, nga xam ne ñoom bokk na ci li ñu gën a yittewoo mooy nit ki di tasabut, di vérifier bu baax a baax balaa nit ki tudd dara mu ñëw di tàbbi ci lii. Loolu day wane ne kon benn xam-xamam moo àggul fenn fi, wala benn kon, wala ñaareel bi mooy di ne dafa am ak kiñaan ak lenn lu nekk ci xolam loo xam ne moom la bëgg a yebbi, moom la bëgg a feeñal. Loolu jaral ko ba muy sos di wax loo xam ne wax lu amut. Kon li buur bi def lu ñaaw la, waaye nag nit du def lu ñaaw ba ngay jël leneen nag di ci sosol yeneen i nit di ci teg. Ku ko mën a def it dañ naan lu ñaaw la. Moo tax ahlu sunna duñ am benn xaraj, duñ am benn lu ñuy yëg ci seen xol, benn gaañ-gaañ nit def dara, moo xam ci ñoom la bokk, moo xam ci feneen la bokk, moo xam ci seeni kilifa sax la bokk, moo xam ci seeni boroomi xam-xam la bokk. Bu defee lu jaaduwul, dañ naan lii mu def jaaduwul, daal di dem seen yoon. Ndax amul kenn koo xam ne ku ñuy jël te di ko taqdis, di ko teg palaasu Yàlla wala palaasu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy jàpp ne ku dul Yàlla wala ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa tàbbi ci loo xam ne ñuumte la ci bàkkaar, moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw. Loolu moom règle la boo xam ne bu ñu maîtriser la, mais règle la boo xam ne wax nañ ci ba noppi, amul lenn lu koy dindi. Beneen bi ci topp mooy ci biir waxam, comme moom day faral di wax ci wàllu xadis ne ku dëgër la ci xadis, indi na ñaari xadis yoo xam ne benn wéru ci. Xadis bu njëkk bi nee na: "Man saafaxa imraatan laa taxillu lahu", ba xadis boobu jeex, "jaa yowma alqiyamati wa yaduhu maglulatun ila unuqi." Xadis boobu seet naa ko ci téere xadis yépp waaye gisuma ko. Kon moom bu ñu mënee baaxee xadis boobu fan la nekk, mu indil ñu ko. Waaye téere xadis yëpp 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 daanaka xool nañ ko, waaye gisuñu ci xadis bi nga xam ne mooy xadis boobu. Beneen xadis bi nee na, waaye nag loolu teewul ne joxe loxo jigéen moom rot na ci yeneen i xadis yoo xam ne mooy wane ne wérut, mooy wane ne daganut, waaye xadis bii mu indi moom wérut. Xadis bi beneen bi topp mooy baa'idu bayna anfaasi rijaali wa nisaa, mu ne yonent bi saa sallam moo ko wax, na ngeen soril diggante noyyi góor yi ak noyyi jigéen yi.
Jigéen ak góor, li ciy lislaam wax mooy na leen soreele ci loolu. Wér na ci yeneeni xadis, waaye jëmmi xadis bii mu indi wérut. Baa'idu bayna anfaasi rijaal wa nisaa boobu wérut. Alqaari indi na ko ci al asraarul marfua fi axbaar mawdua, indi na ko. Xadis boobu laa yasbut, wérut. Am na ñu koy riwaaye ci Umar ibn Xataab ne moo ko wax, waaye loolu it wérut ci Umar ibn Xataab, dafa am inqitaa, ndax Abu Ishaq alhamdaani moo ko riwaaye ci Umar ibn Xataab, te moom déggul ci Umar ibn Xataab. Kon lii yeneen i mbir la yoo xam ne nit ki su fekkente ne buy wax bànneex la jiital ak bakkanam, day tàbbi ci ay erreur yu mag a mag, day tàbbi ci ay njuumte yu mag a mag yoo xam ne sax amaana bu teeyoon wala utiliser xelam tuuti rek, amaana du ci tàbbi. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala bu demee bu bëgg a weer nit, bëgg koo feeñal, da koy tàbbiloo ci ay erreur yu terre à terre, ay erreur yoo xam ne maanaam gone gu ndaw sax du ci tàbbi. Ndax su fekkente ni internet bi ni mu fesee nii ak xam information ni mu yombee, nga jékki-jékki rek jël ay nit ne ñii ñoo teewal nangam ci Arabie Saoudi wala nangam te vérifié woo ko, loolu day wane ak koo xam ne xolam la jiital bi muy wax, waaye jiitalul am xelam. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax, bu dara amee ñu wax ko nam ko, ñu wax mbir ma na mu amee, daa ca yem, bañ caa yokk, bañ caa sos loo xam ne bokku ca, ndax loolu day wuteeg aaya bi Yàlla wax: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Bañ aw nit bu mu leen yóbbee ba ngeen di bañ a maanu. I'dilu, maanu leen, huwa aqrabu lit taqwa, moo gën a jege ak ragal Yàlla, moo gën a jege ak ragal Yàlla. Loolu nag, lii nag, wax ji nag ci ñëpp la jëm, moo xam ci ñi wo nekk ci ahlu sunna wala ñeneen ñoo xam ne dañuy wooyee seen bopp ay mutasawifun wala ñu mënti doon. Booy wax ci aw nit, dafa war a am ñaari critères yu mu war a àndal, mooy da ngay waxee ci xam-xam, wax loo xam, waaye nag da ngay waxee bi adl, tatakallam bi ilmin wa adl, wax ci xam-xam, wax ci maanu. Wax ci xam-xam mooy li ngay wax faaw nga xam ko, nga vérifier ko ba mu wóor la, nga xam ko, nga xam ne lii dëgg la. Beneen bi mooy boo xamee ne lii dëgg la, nga wax ko ci maanute, nga wax ko nam amee ak na mu tàbbee, bañ cee yokk, bañ cee sos, bañ cee wëlbati dara ci di ko jëmale ci say bëgg-bëgg wala ci say bànneex ngir gërëmloo yenn nit wala ngir mën a xas yenn nit. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.